Mais ñu tey tuuti, arrêté pétard yi, ñu délivrer message bi, doog a commencé caravane bi, parce que caravane bi moom, ba fu ngeen ko bëggee rek, tey dinañu ànd def suñu caravane, incha Allah. Moo tax li ma bëgg a wax mooy, démb dama def déclaration fële ca Rufisque. Da tax ma def déclaration bi, Sénégal yëpp xam nañ ko, àdduna yëpp xam na ko, mooy ay injustice yoo xam ne Pastef dund na ko pendant 5 ans wala sax pendant presque 10 ans. Ñu jàppoon ni nag bu ñu ñëwee ba Yàlla dénk ñu lenge yi, ñun bu ñu jógul dal ci kaw kenn, kenn du am sañ-sañu jóg dal suñu kaw. Waaye ñu gis ni depuis des jours et des jours, dama wax sax depuis des mois, la violence sous toutes ses formes s'est déchaînée sur Pastef et sur ses leaders. Parce que violence physique benn violence la, waaye violence verbale beneen xeetu violence la. Ñu jàppoon nag ni loolu du lu ñu mën a nangooti ci Sénégal. Ñun bi ñuy dëgmal campagne bi, dama wax lu leer ne leen Pastef parti xam-xam la, parti programme la, parti gis-gis la. Gis naa léegi ku yëkkati ñaar ci ñetti téere yi nga xam ne bind naa ko di wax lan mooy gis-gisu Pastef. Ma ne kon demee na noonu, campagne bi dañ koy def campagne thématique, mooy fu ñu dem rek, li nga xam ne mooy suñu programme, ñu jukki ko ci fànn boobu wala ci bërëb boobu, wax nit ñi ci 5 at yi di ñëw, ci 10 at yi di ñëw, ci 25 at yi di ñëw, lan lañu fas yéene liggéey foofa. Daa di yaatal mbir mi ba mën a accepter sax léeg-léeg ay discussion am ci. Ñu ne ñun loolu mooy suñu campagne, parce que politique jafewul. Politique mooy kenn ku ne am nga sañ-sañ ne am naa sama xalaat bu wuuteeg xalaatu ka ca des, ngeen ñëw présenté ko askan wi, askan wi seet lu leen doy ñu tànn. Est-ce que loolu jar na violence? Est-ce que loolu jar na saaga? Est-ce que loolu jar na xuloo? Est-ce que loolu jar na ay complot? Lii rek mooy politique. Mais ba ñu commencé ba léegi, def nañu sept pôles sur les huit. Yéen ñëpp gis ngeen pôle bu ne bañ fa demee, nit ñi fa daje nu ñu takku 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 takku. Ñaan nañ leen teey ak dal, ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy gis-gis bi ak programme bi ak yéene yi. Waaye ñi ñu ko seqal, est-ce que gis ngeen leen ñu def benn proposition? Benn proposition defuñu ko. Mais seen campagne yépp mooy xaste, saaga ak foog ni nag mun nañu jël ay ngànnaay di dal ci kaw nit ñi. Loolu lañu mënatul a nangu ci réew mi. Wax naa démb ci Rufisque ne leen réew mi dafa soppiku dans le bon sens, parce que ñun dañoo am ñaari ñaari outils yoo xam ne mi ngi suñu loxo, te benn boo ci jël xajul ci kenn ci gaa yi. Bu ci njëkk mooy, jàpp naa ni ñoom dañoo fàtte ni tey ñun ñoo nekk ci nguur gi, ñun ñooy gouverner, ñun ñoo yor l'administration, ñoo yor les forces de défense et de sécurité. Kon loolu, doole boobu xajul ci kenn. Fii ci Sénégal, Pastef rek lañu complot jaay ko doole, mu jàkkaarloog loolu am ci ndam. Keneen mënu ko, amul ku ko mën ci Sénégal. Waaye ñun ñu ne duñu jël loolu nga xam ne Yàlla teg na ko suñu loxo pour ñu améliorer le vécu des Sénégalais, di ko xeexee ay nit. Moo tax ba jëluñu police yónni ko ci nit, jëluñu gendarmerie yónni ko ci nit, te duñ ko mus a def. Woowuñu justice naan leen préparer leen dossier diw, tëj ko kaso.
Mais on est resté au-dessus de la mêlée. Mais nag, moo wax ko fii, dafa am lu tubaab bi wax trop bon, trop con. Bëgg ñu naan ñoom dañoo changé, ñoom ni ñuy yore état bi wuute na ak yooyu, ba bu nit jalgatee sax, la yoon war a def duñ ko def. Loolu xel mënu koo xalaat. Ma wax ko sama bopp fii, ma wax ko président Diomaye bi nga xam ne yéen a ko teg fi mu teg fi mu nekk fii, ma wax ko bureaucrate yi nekk seen bureau ñoom ñëpp. Am na loo xam ne yéen ñëpp yéen a ngi ciy teg seen bët. Suñu révolution bii, c'est pas des bureaucrates ñoo koy yàq, parce que bi ñuy nekk ci naaj bi di xeex, bi ñuy dóor di ñu duma, bi ñuy tëj kaso, ñoom kenn ci ñoom nekk woon fii yéen xeex bi. Kon duñ leen mus a demander loo xam ne jalgati yoon la. Waaye ku jalgati yoon ba mu ne fang, ñu bëgg ko nëpp nëppal, wala ku ñu waroon condamné 6 mois wala un an, ñu naan ñu ngi koy jox ay 10 jours ak 15 jours, loolu day favoriser l'impunité dans un pays. Mënuñu koo nangu. Ku yor ay ngannaay di dal ci kaw nit ñi, ñun xam nañu suñu capacité police ak gendarmerie. Su amee ñu ko xam mooy ñun Pastef, ñun ñi nga xam ne jël nañ leen ci ñoom, utiliser ko contre ñu pendant des années. Kon ku ñu bëgg a dem jëli, mën nañ la jëli. Ku yor ngannaay, xam nañ ko. Gis nga, état réew pour mu dox, il faut que ñi nga xam ne ñoo am li ñuy wax les prérogatives régaliennes et le monopole de la violence légitime, yor justice, yor ngannaay, il faut que ñoom ñu nekk des forces d'interposition, d'anticipation, ba nga xam ne képp ku jóg bëgg a def naka sudul noonu, ñu teg loxo ci yow. Tey jot naa compte rendu tey, mais dinaa dellu ci loolu. Dama ne benn bi ñu am te tey ñu xam ni mënoon nañu def ñoom nañ daan def, mooy utiliser ko contre suñuy adversaire, te defuñu ko. Waaye am nañu ñaareel boo xam ne kenn amu ko ci réew mi, mooy force de frappe bi ñu am à travers le peuple sénégalais et la jeunesse sénégalaise. Defe naa kenn amu ko ci réew mi. Te pourtant yéen ñi di suñu njaboot, lañ leen njëkk mu musa wax mooy bu leen saaga, bu leen xaste, bu leen agressé, bu leen dóore, dem leen ngeen def farata, ñibbi seen kër. Léegi nag, naka la ñu mënee yor loolu lépp, ay nit am sañ-sañu tey di dal suñu kaw, di jam suñuy nit ay paaka, di leen dóor ay jaasi? Tey jot naa xibaar, ñoom bañ leen interpellé démb te Thiès, la ñu fekk ci ñoom ci ay grenades lacrymogènes, fekk ko ci ñoom ak ay ci ay duulu duy bal, parce que xam naa ni gaaw nañu denc gànnaay yi, waaye bal yaa ngi woon foofu. La ñu fekk ci ñoom ci ay jaase ki paaka ak yeneen gànnaay yoo xam ne en période électorale, grenade lacrymogène, kan moo am droit yor ko ku dul armée, police, gendarmerie dans un pays? Te lii lépp nag mënoon na ñàkk. Tey ñii nekk Saint-Louis, nekk ci hôpital bi, mënoon na ñàkk bu doon depuis le début la ñu war a def, def nañ ko. Su ma waxee nii nag, nit ñi dañ naan moom mooy premier ministre. Déedéet, man dama ràññeet ne ñaar bi campagne bi commencé ba léegi, dama tolloole sama bopp ak candidat yépp. Musuma utiliser mes prérogatives de premier ministre pour dugal ko ci campagne bi. Musuma utiliser ay oto wala carburant wala lépp lu administration moom pour campagne bi. Ñi nga xam ne dañoo bokk ci gendarmerie, ñu affecté leen ci sama sécurité. Bi campagne bi démarré, dama leen ne yéen ñëpp da ngeen di toog, ma dellu ak sama sécurité. Ñoom waa haut commandement ñoo ne lànk nañ ba tëdd ci suuf, parce que sama sécurité en tant que premier ministre seen responsabilité la. Kon faw rek ñooñu ànd ak man. Waaye wax naa leen ne leen xanaa xamu leen ni ñii bu ñu àndee ñun, Man sax dañ may gêner, parce que ñun bu ñu tollee fu ñuy attaqué, ñun mun nañu régler suñu problème. Ñoom nag, comme dañoo am ay règles ñuy topp, léeg-léeg dina am loo xam ne mënul am seen kanam. Démb si guddi bi may jógee Rufisque, dama woo ministre des Forces armées, ma ne ko à partir de tey ci guddi, dama la ko ñaan rek, lépp luy sécurité d'État, dama bëgg nga retirer ma ko ci sama convoi, ma dem ak samay militants ak sama sécurité, ñu régler suñuy problème. Kon bi campagne bi démarré ba léegi, man dama tolloole sama bopp ak tous les candidats. Dugguma benn région ba woo gouverneur bi wala mu woo préfet bi, utiliser ma benn moyen d'état, et suñu campagne bi dugaluma ci xaalisu état. Loolu dama bëgg mu leer. Loolu moo tax su may wax tey, dama wax en tant que Ousmane Sonko, président du parti Pastef les Patriotes, tête de liste nationale. Moo tax ma mën a interpeller le président de la République, ne ko président de la République, am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko, parce que tamit suñu njaboot gii lu sacré la ci ñun, ndax suñu njaboot gii dañ leen laaj lu ne ñu jox ñu ko, dañu fas yéene waat laaj lu bëree bëree bëri te dinañ ñu ko jox, ndax réew mi yéen ñii yéen a koy tabax, yéen la ñuy woo ne leen liggéey sangam, accompagnement sangam, ngeen ànd ak ñun ñu def ko. Bu ngeen tooñee, dinañ jàpp seen loxo ne leen yéen a tooñ, waaye du ñu nangu ay nit di utiliser ay samba boy di dal suñu njaboot gi, di leen gaañ, ñu naan non parce que ñun ñoo takk càq bi. Fii càq amu fi, fii caq amu fi. Gis nga, nguur feesul suñu bët, Yàllaa ñu ko jox, jaarale ko ci peuple sénégalais. Saa yu ne jeex na, ñu xam ni jeex na, waaye tànk mi ngi suñu loxo, dëgg rek la ñuy doxal, dëgg rek la ñuy wax. Du ñu seet lu neex nit, du ñu raay nit, du ñu nëpp nëppal. Li ma wax démb nag, ma tekki nii, merci beaucoup. Ma tekki nag fi ma bëgg a daanele, parce que li ñu war a waxtaan ci pôle bi, li ñu war a waxtaan ci pôle bi ëllëg ci meeting ba ñuy def fële stade Amadou Barry ji Guédiawaye, nga xam ne mooy meetingu pôle bi di pôlu Ndakaaru, boole les cinq départements de la région de Dakar, incha Allah fa lañ koy jógee. Waaye li ma bëgg a wax mooy dégg naa waxuñu bëree bëri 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 diggante démb ak tey. Ñenn ñi nee nañu gaa yi xam nañ ni élection bi duñ ci am dara, moo tax ñu bëgg koo saboter. May dalal seen xel, élection bi kenn mënu koo saboter. Élection bi dina am ci dimanche jàmm. Sénégalais yi dinañ génn voter massivement et on va gagner de manière écrasante cette élection, inchallah. Loolu na seen xel dal, kenn mënul saboter élection bi. Ku ko bëgg a saboter, gëm naa ni li ciy métti ci yow lay jóge, waaye élection bi dina am ni mu war a amee. Muy benn. Ñaareel bi, li ma wax démb, li tax ma wax ko te waxee ko noonu, amoon naa ci li ma jublu. Loolu ma ci jublu nag, tey am naa ci résultat, ndax li ñu def tey, buñ ko teeloon def, du ñu yegg si fii. Ndax diggante démb ci guddi à Thiès ak tey à Saint-Louis, lu mat 70 samba boy yu àndoon ak ñooñu teg nañ leen loxo, ba tey ñi ngi ci yoonu, ñi ngi ci loxo yoon. Man loolu laa demandé woon, loolu laa demandé woon.
Man, merci beaucoup. Man loolu rek laa demandé depuis le début. Loolu laa demandé depuis 6 mois. Damay wax mu leer, 6 weer a ngi nii ma wax ko kilifa gi ma yilif ci état, ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko gérewul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, doo xool ni kii bàyyi jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax. Loolu, c'est de la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie. Man buñ ma ko bàyyiloon, jeex na bu yàgg. Waaye nag dama am kilifa ci état, ma interpellé ko une fois encore. Gis nga, réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew du doxee noonu. Il faut que les valeurs yi ñu amoon ci réew mi, mooy nit ñi ñu sàmm seen alal, sàmm seen der, sàmm seen yaram, te loolu état moo ko war a def, te ki ci jiitu mooy justice. Il faut que loolu dellu ci réew mi. Bu amul, nit ñi dinañu régler seen bopp. Ñaareel bi may wax, muy bu am solo, mooy la violence physique. Lu ñuy anticiper la, doo xaar ba ñu gaañ nit ñi, parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef, gars yi dañ koo def lu ordinaire. Deretu Pastef, balaa may dee, les soi-disant neutres là, nga xam ne duñu dudul ay naafeq, doo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan woy Sonko li mu wax, Sonko li mu wax. Mais est-ce que gis ngeen vidéo, gis ngeen ni ñu gaañee nii réew mi daal? Pastef moom, ku fu waay jóg mun na dal. Réew mi, c'est-à-dire Pastef, depuis 2016 bi ñu may dàq administration ba léegi, Pastef moom, gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les souffre-douleurs de ce pays. Nit fu mu jógee saaga, nit fu mu jógee dóor, nit fu mu jógee gaañ, ñu naan waaw, non, non à la violence. Et puis li gën a garaaw ci hypocrisie mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos. Man nee naa leen, nekkuma fi pour seet lu neex ma Samba wala ma Demba. Li am solo mooy dëgg bi, te fu ñu mën a nekk, dëgg bu jotee nañ ko wax nit ñi. Donc cette violence physique dootuñu ko permettre. Bii mooy dernier avertissement. Comme lañ ca bëggoon am nañ ko, te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi, bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am. Gëm naa ko. La may ñaan ñépp, parce que ñun ñooy jàmm ci boppam. Pastef mooy parti jàmm. Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am, wóolu na programme am, wóolu na gis-gisam, wóolu na digganteem ak peuple sénégalais. Kon ñun, on n'a aucun intérêt dans la violence. Moo tax ma ne leen li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures, bu ñu deful li ñu war a def pour ñi def ñaawteef yi ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, la may ñaax ñëpp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ, Pastef du tooñ. Pastef dañ koy tooñ mu défendre boppam. Appel à la résistance lañ doon wax démb, dañuy nekk opposition. Ñun duñu tooñ. Kon à partir de maintenant, li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy 4 fan moo des ci campagne bi. Nañu nekkee woon ak nañu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi, c'est à sens unique. Benn mouvement moo fi nekk.
Benn liste moo fi nekk, benn parti moo fi nekk. Nañu wéyale noonu, yeggali campagne bi en beauté. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen songu kenn. La ñu war a def ñoom dinañ ko def. Kuy bañ dégg Ousmane Sonko ci réew mi, da ngay dagg paas wala nga jël gaal yi. Bul dem Europe, bul dem Amérique, bul dem Asie, da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée. Peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko. Ñun daan nañu ñun. Xam ngeen, ñun dañoo commencé ci opposition, yoruñu woon dara, kenn xamuñu. Dañ daan nekk di def dox ci mbedd mi, def suñuy caravane, nit ñi taxaw naan ñu fii Macky Sall moo fi ne. Ñu muñee ko Yàlla, dóoruñu kenn, saagawuñu kenn, mais continuer liggéey bi ci tey ak dal ba Yàlla andi ñu fii. Loolu ak politique ñoo ànd. Ku bëgg loolu ak ku bëgg a am loolu nag, da ngay def lu tax askan wi jox la gëdd boo xam ne foo romb ñu tudd sa tur. Mais loolu aayul. Ba tax nag ñaar yi laay tëjee. Benn mooy lépp lu ma waxoon ni nañ ko dem régler, dama bëgg ngeen désactiver ko. Bu leen provoquer, bu leen saaga, bu leen dóore, bu leen xaste. Dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef. Mais ñaareel bi, donte jàpp nañ ni état dina def li mu war a def, mais nañu continuer être vigilant. Ñee ñu teg loxo à Saint-Louis, ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujje. May fàttali tout l'appareil judiciaire que en période électorale, la justice n'est pas en congé. Tey même soo déposé plainte, man mii en tant que premier ministre, pourtant yoon daf ma war a protéger parce que institution laa ci réew mi. Est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi mus ngeen dégg premier ministre bu ñuy saagee niñ may saagee? Et l'institution judiciaire ne réagit pas. Mais même soo man déposé naa plainte, mais ba léegi pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def mu ne fang vidéo yi nekk fi sax.